Bégawaat di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 sixième mois 1937 ak kaddu balaaji gaay yi, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. Bu ma neexee ni la ku corriger yaa xam nga insister ma dëbb lay kuur mën naa ne. Ndeysaan gaay yi, coow li fi am diggante démb ak bërki démb mu dox ci ndongo yi nekk foofee ci université ak xam naa sañ naa ne gouvernement bu Sénégal, parce que ndongo yi moom yaakaar naa seen problème yëpp ñoom ak gouvernement bi la. Ginnaaw bi confrontation amee, maanaam xeex entre force de l'ordre yi ak étudiants yi, ba yaakaar naa am na ko ci ñàkk bakkanam, ñu koy jaale ay mbokkam, Yàlla xare ko àjjana te yeexe ñu. Bi loolu jàllee nag, coow lu ne dégg nañ ko, wax ju ne dégg nañ ko, ku ci nekk sa xalaat nga wax ko. Ginnaaw loolu nag, ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, génn na tey yëkkati ay kàddu. Gars yi dañuy àndandoo ñun ñëpp, ñu jël suñ temps, ñu déglu kàddu yi nga xamante ni Bamba Cissé, le ministre de l'Intérieur, yëkkati na ko jëme ko ci université, diggante élèves yi ak force de l'ordre yi. Gars yi, parfois damay bëgg ñuy demee tuuti ak xel di xalaat, parce que nag li ñaaw ñaaw na, dañuy xool nu mu rafet. Li am ñu jaayante suñu kéemte lay kàttan ba du amaat. Voilà, kon vidéo bi dama bëgg ñu teewlu ko, man dinaa ci ñëw, parce que nag ginnaaw bi maître Bamba Cissé génnee wax li nga xam ni moom la bëgg, ñu nit ay Sénégalais lañu te am xel jariñu lu dul xalaat. Gisit am na fu mu yem, xëy na am na ñoom lu ñu gis loo xam ne ñun gisuñu ko. Kon gaa yi, dañ cay dem déglu vidéo bi, daal di ñëwaat.
Di jaale njabootu Abdoulaye Ba, étudiant, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ak ñi nga xamante ne dañu gaañu ñëpp, di leen masawu, autant ci côté étudiants yi ak ci côté force de défense et de sécurité. Maa ngi rappelé ni ci côté force de défense et de sécurité am na lu toll ci 40 blessé ak 8, donc cas boo xamante ni cas bu xaw a graaw la. Li xew démb université, ñu ngi koy naqarlu, metti nañu, parce que dañu jàpp ne université kër la boo xam ne dëkkuwaay la boo xam ne jàmm moo fa war a am pour que xam-xam bi mën fa mën ñu mën ko fa wasaare. Donc li Sénégalais yi ñenn ñi ressentir, moom la ñu ressentir ñu nit, te yëg nañ ko, te Yàlla xam na ni yëg nañ ko. Ñu ngi leen di massaw ñoom it, parce que dëkk noonu lay demee, dina am toujours ay événements yu am yoo xam ne day frappé nit ñi, frappé dëkk bi, mu doon loo xam ne ñëpp lay metti. Ni muy mettee Sénégalais yi ak ñeneen ñi, moom la ñuy mettee ñu nit. Am na ñoo xam ne ñu ngi aalu, ñenn ñi ñu ngi mer, mais mer boobu aussi lu ñu comprendre la, loo xam ne la ñun dañ ci ànd, parce que li xew démb am na ci image yoo xam ne gis nañ ko, neexuñu, parce que ñun ci suñu doctrine nga xam ne dañ ko lal ci citoyenneté, lal ko ci yar, lal ko ci li nga xam ne mooy suuxat réew, mooy discipline, muy force de défense et de sécurité, muy étudiant, dafa am foo xam ne dañu ne foofu la ñu mën a yem, waaye buñ ko weesoo rek mbir mi day jaxasoo, pëccëxoo rek moo fay des ak mbumbaay, te loolu aussi du lu gën. Li may dalal xelu ñëpp nag mooy li xew démb, ubbi nañ ci ay enquête, que muy ci côté bii wala muy ci côté bale. Képp ki nga xam ne da nga jël risque wala da nga jël option, caméra yi tiim la, ngay toroxal ay nit, dinañ la xaar. Enquête bi bu paree dinañ xam liñ ciy def. Leneen li mooy gis nañ ni am na ci biir université loo xam ne lu xaw a bees lu ñu xamul woon, parce que ñun ñëpp nekkoon nañ ay étudiants. Di masaw tamit étudiants yi nga xamante ni leen indi ci université mooy jàng ak sàkku xam-xam, parce que ñoom gëm nañ ni ñoo gën a bari. Autorité universitaires yi dañu defoon fan yële passé ay fouilles ci chambre yi Bi ñu fa demee, dañ fa njëkk a fekk ay paaka yu bari. Loolu moo tax bi ñu ko fa fekkee, ñu def communiqué bi ngeen gisoon au mois de décembre, bi nga xamante ni sama collègue Daouda moo ko def, ministre de l'Enseignement supérieur. Ay paaka yoo xamante ni mën na, c'est des armes yoo xam ni maanaam contondantes et tranchantes, mooy lu mën a jam, mën a xotti, mooy li ngeen di gis nii. Ñun lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay documents, li ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay preuves. Ñu demaat demaat, ñu gis ci ay fouilles yu ñu def ci ab chambre grenade lacrymogène. Loolu bett ñu trop sax, parce que loolu amul woon université, te grenade arme la. Loolu moo tax bi ñu ko jëlee, ñoom dañu sensibiliser étudiants yi. Déjà ubbi nañ enquête ci ki ko yoroon. Démb li xewoon gis ngeen ko, gis ngeen étudiant boo xam ne ñu ngi koy masawu, mais foog ñu enquête ci aussi, parce que dafa doon manipuler grenade lacrymogène ak ay collègues am, jàkkaarloog force de défense yi di def ay dispositifs yoo xam ne pour def ay lance grenade ba affaire bi explosé seen kaw. Loolu moo tax loxo bi am kii. Ñu gis également ñoo xam ne dañu nekk ci kaw terrasse bi yor ay cocktail molotov, mu ci vidéo yi, te loolu aussi ay arme la, team force de défense ci suuf di leen ko sànni. Loolu moo tax ñoom ñu doon avancer pour ñëw seen kaw, pour protéger wu, dugg ci biir, fekk leen ci kaw, jëli leen. Loolu moo indi ñu dugg foofu, parce que bu ñu fa toogoon rek mën nañ leen gaañ, parce que cocktail molotov mën na la rey. Waaye nag loolu taxul grenade yee ngi nii, moom lañ doon defar pour sànni ko. Mooy vidéo yi ngeen gis, kooku loxo bi am problème. Fii ñu ngi def dispositif pour sànni grenade bi. Xam nga lii amul woon université, image yi amul woon. Ñun bi ñu nekk université xamuñu woon yii. Kële muy yor jaasi. Li may wax rek, li ñuy wax yëpp dañ koy teg fii ngeen gis ko, pour xam ni aussi am na ñu def, waaye bu ñu jàpp benn parti rek di ko jàmm, te dëgg rek moo neex Yàlla. Lii lañ doon bañ, moo tax ñu saisir grenade bi. Te grenade bi ñu fekk ci chambre bi, grenade boobu jógewul ci force de défense et de sécurité yi, feneen la jóge. Maanaam marque bi duma ci sori parce que enquête lañ nekk, feneen la jóge. Ñun lu ñu am mën nañ bañ a nekk, parce que comprendre naa ñi nga xam ne dañuy nekk ci biti di critiquer, mais mënuñu nekk au même niveau d'information, parce que état dafa am renseignement boo xam ne du ko tas. Renseignement boobu moo tax sax d'ailleurs ñu jot ay information bi Sénégal ak Maroc demee final ba ñu jël ndam li, ñu teg ci benn fan mu am koo xam ne dañ ko agressé biir université. Te kooku buñ ko génnewul kon loolu mën na taal réew mi, parce que dina am ay représailles. Heureusement ki ñu yaakaaroon ni nationalité boobu la du moom. Ñooñu dañ leen jël yóbbu leen, jébbal leen justice, parce que loolu c'est très grave, loolu mën na yëngal dëkk. Ñuy dem di dem ba lii am, doon def le tout pour éviter ko. Université communiqué ne leen comme jot ngeen seen bourse, mën ngeen ñëw ngeen xéewlu, waaye xéewlu boobu da ngeen di fay, parce que ñu ngi leen di fay. Étudiant master yi benn partie la, mais étudiant yépp état bi mu ngi leen di fay seen bourse. Bu dee master yi ay arriéré la ñuy réclamer. Waaye nag jamono ji nga xamante ne am na ñu daan def ngénte tubaab, day fekk jotuñu seen bourse, ne dañuy lekk sans fay. Nga jot sa bourse dugal sa poche ne da ngay lekk sans fay aussi, lu yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat. Bien que comme je l'ai dit, yooyu yëpp mënul justifier benn violence policière, te dama koy condamner encore une fois. Te loolu dama fay taxaw parce que man nitu yoon laa, du ma ko nangu, te daf may jaral lu ne aussi pour ma dindi ko. Premier ministre Ousmane Sonko wax na ko keroog bi mu demee seeti force de défense et de sécurité. Beneen mbir bi mooy bi ñu paree loolu, ñu jot également li ma wax des renseignements. Ci ëllëg sa ñu ñëw, autorité universitaire ne waa léegi baax na, Mais comme fay dañuy, comme léegi yéen fi mu nekk nii sonn ngeen, loof ngeen, te suñuy doom ngeen, li ñuy bañ mooy xiif bi yàgg lool. Su boobu aussi tamit am na ñoo xam ni feneen lañ jóge di ñëw di financer étudiants yi, te loolu aussi yor nañ fiche yi. Du ma ci sori nag parce que loolu dafa xaw a doy waar.
Noonu gars yi ñoo ko déggandoo, lii duuf ci nag wi xajul ci cin li. Ginnaaw bi maître Bamba Cissé yëkkatee ay kàddoom, maanaam waslu àq ci li nga xam ni moo xew fan yi, ñu gis ni yëkkati na ci ay kàddu wala wax na ci loo xam ni xëy na sénégalais yu bari maanaam leerul woon seen bopp. Man nag lii li ma ciy wax du bari, comme ñoom nee nañ moment bi ñu toll ñu ngi cee enquête. Man xëri sëtu Kocc bi, li ma ciy wax du bari, ñaar laa ciy wax ba ñett wala ñeent. Mooy ñu bàyyiwaat xale yi xel, bàyyiwaat goney université yi xel. Man lii dama ciy antu, di ci adduwaat, di ci adduwaat, di ci adduwaat. Maanaam xale yi nga xam ne ñoo nekk biir université, nan leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax ci jàppale benn. Beneen bi ci topp aussi, université maanaam dañ ko dugal ci milieu politique, mu doon loo xam ni état bu Sénégal war nañ ci waslu àq. Maanaam élèves yi moment biñ toll université sax laay wax, dañ leen di politiquer, dañ leen di politiquer. Maanaam ay parti politique yoo xamante ne ñoom bu ñuy convaincre léegi ci ñi ñuy jëkke mooy élèves université yi. Ndax université ñoom ñëpp ñoom politiciens yi xam nañ ni fu ñu amee lu leen metti rek mooy jóg xeex wala taal. Am na ci loo xam ni bari nay opposants yoo xam ni maanaam xelit mën na koo nangu ci benn côté bi, waaye xelit mën na koo bañ a nangu, parce que nag ku ci nekk sa xalaati bopp ngay xalaatee. Maître Bamba Cissé wax na ko ci ay biiri waxam, am na foo xam ni maanaam information ñun civil wala ñun ñu nekkul ci état, suñ information foofu lay yem. Am na ci yenn information yoo xamante ne c'est secret, maanaam fekk jotul rek duñ ko tasaare ci penc mi. Kon élèves yi nga xamante ni exemple ñoo nekk biir université te jàng kese tax leen a jóg, maanaam ñooñu nañ leen protéger bu baax a baax a baax te jàppale leen ci lépp. Waxuñu nag koo xam ni wax dëgg Yàlla dafa nekk biir université, comme li Bamba Cissé wax, le ministre de l'intérieur, maanaam ay élèves yoo xam ne dañuy nekk biir université mais ay armes ak yooyu, xam nga loolu tamit wax dëgg Yàlla duñ ko rafetlu, duñ ko rafetlu. Élèves université yi yéen seen bopp, maanaam man bu may wax tey, tey yéen a tax may wax, parce que gis nga ñun ak yéen ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb di xeex mal gouvernance bi nga xam ni moo fi nekkoon à l'époque, muy jamono bi Macky Sall yore réew mi. Ñun ñoo fi nekkoon ak yéen di ko xeex ensemble. Ku ci nekk nag bu xeex jotee ak na ngay xeexee. Ñun suñu ay site lañ yor, suñu ay plateforme di dénoncer, donte que en comédie lañ koy def, mais nag doomu aadama yi dinañ ci jariñu, dinañ comprendre. Mais am na loo xam ni bu leen ko dara jaral, loolu c'est entre nous, entre jeune ak jeune, entre xale ak xale. Maanaam am na loo xam ne bu leen ko dara jaral. Man du ma nangu benn opposant boo xam ne dafa jóge fële taxawaalu ba tas, mënta am dara ci àddunaam, dikk di ma manipuler, di ma utiliser, ma doon xale wala jàng war a dooni dara ëllëg, wala moom li muy ñoddi tey mënu koo am muy pouvoir, man ma war a toog ci banc école jàng bay bëgg a dee, maanaam am ko ëllëg ci lu yomb. Kon man mi nga xam ne maa toll ci wut xam-xam, du ma nangu kenn di ma manipuler. Néew ma nag dañ leen a manipuler, néew ma dañ leen a dugal ci guuta, néew ma dañ leen a defloo naka su dul noonu, parce que man awma ci lu ma leer, juste ay waxtaan la. Ndax nee naa la woy wax ju nu suukar la, waaye nag wax ju neex sarax la. Waxtaan ak nit it wax lu koy jariñ, wax jooju dañ koo suukar, maanaam wax luy jariñ doomu aadama, waxuma la suukar waaye laal lañ ca lem. Kon yéen ñi nga xam ne yéenee élèves yi nekk fii Sénégal, surtout ci université yi, bu leen nangu yooyu xeeti manipulation. Bu ñu demee tey bay def ay fii biir université, comme ni ko Bamba Cissé waxee, du ma taxaw fii ni damay confirmer li maître Bamba Cissé wax ni mooy dëgg, waaye nag du ma taxaw fii ni maître Bamba Cissé li mu wax amul, parce que ñun xam nañ ko ci ak dëggoom, xam nañ ko ci ak jàmbaaram, ak maanaam responsabilité boo xam ne yàgg na koo jël à l'époque. Dégg ngeen li mu wax, maanaam ñaawteef yi nga xam ne am na université, man Bamba Dièye dama koy condamner ferme, duma ko nangu parce que nitu yoon la. Kon man, comme ni ko Ousmane Sonko waxee barki démb, am na ñoo xam ne ay opposants lañu, ñu ngi manipuler yenn Élèves yi, am na ci ñoo xam ne ñi nga xam ne ay innocent lan, doxuñu ci loolu. Du ngeen xam yéen élève, en tant que élève, du ngeen comprendre, du ngeen xam. Maanaam seen biir yéen élèves yi, milieu boo dem am na fa. Am na ci ñoo xam ne ay innocent lañu, maanaam jàng rek moo leen tax a jóg, jàng rek moo leen ñor. Am ñeneen ñoo xamante ne ña nga ca leneen lu dul jàng, mais yéen du ngeen ko xam parce que duñ leen afficher image boobu noonu. Kon lu nit wax ci ñoom wala lu nit mën a wax ci ñoom, da ngeen naan loolu amul, te alors que mën ngeen cee juum. Maanaam milieu de rassemblement, surtout université, et cetera, et cetera, et cetera, ba ci bërëbu liggéeyukaay yi, chaque jour nga gis fa phénomène yoo xam ni danga naan non, lii amul, pour man amul ci xarnu bi. Ndekete am na, mais yow yaa ko dundul ba ku la ko wax doo ko gëm. Parfois nga nekk ak nit, exemple ci Pape Cheikh Diallo, exemple li ko dal barki dee moo njaay benn ci man lay tàmbalee, ku ma ko waxoon ma weddi ko, te tey jàpp nañ ko loxo ci poos, muy ay preuve leer naññ. Exemple la rek. Kon gars yi, Sénégal ñoo ko bokk, jeune ak jeunesse. Ñun xale yi maanaam ñooy avenir u Sénégal. Combat bi, yéen waa université di ngeen cee participer pour Ousmane Sonko accéder au pouvoir. Ñun ñi nekk ci internet bi dañ cee participer pour Ousmane Sonko accéder au pouvoir. Man xëri sëtub Kocc bi, à ma part personnellement, man yéen laa àndal ci ñi nga xam ni lu baax rek moo leen tax a jóg ak xeex li nga xam ni mooy seen àq ak seen yelleef. Man yéen laa àndal, yéen ndawi université yi. Dama koy wax, c'est clair, loolu samay responsabilité bopp la, samay responsabilité la. Mais nag bu leen nangu nit di leen sédd ci gaalu xaj, ngeen fekk leen fa ngeen fay lekk. Bu leen nangu benn politicien, maanaam du ngeen ay politicien, maanaam benn dof bu jóge fële dëkk bëgg a dugg biir université, bëgg leen a politiser. Lànk leen, ay ndaw ngeen, da ngeen di jàng, jàng moo leen ñor, moo leen tax a jóg, ne leen ci. Mais buñ demee ba jëmmi jamono, maanaam ngay fuye ay saal ci biir université, dafa fekk ay jaasi ak paaka, ay arme, loolu maanaam day dem ba maanaam da ngeen di am tort. Te ñun ñu nekk ci internet bi, bu ñu sañoon du ngeen am benn tort. Bu ñu sañoon ku leen wokk, ñun ñu xuri ko, te réew mi ñoo ko bokk. Kon am na loo xam ne mën na nice, mën na rafet. Am na ci loo xam ni tey bu Bamba Cissé génnul leeral ko, population bi duñu comprendre. Am na loo xam ni kenn duñu ko leeral, dañ koo gis mu leer naññ, dañ koo gis mu leer naññ, muy alkaati yi dugg biir université. Loolu ñun rafetlu wuñ ko, dama ko condamné, man rafetluwuma ko. Mais nag élèves yeet, maanaam yu mel ni mën na ñàkk. Imagine toi saa yu catastrophe amee, ñu ne am na benn bu dee ci université wala ñaar, loolu rafetul, rafetul aussi ci image u Sénégal. Imagine toi tey, exemple, bu fekkoon tey maanaam alkaati yi dañoo dugg biir université, ñaanuma Yàlla, tey ki dee tey, ki dee tey muy Abdoulaye moomu ñuy wax. Waa université xeet bu ne moo fa nekk, mais ki dee tey bu doon ab Marocain la, exemple, bu fekkoon biir université, xam ngeen ne élève booyee Maroc yi daanaka fi lañ ne di jàng, ndax nee nañ Sénégal seen njàng dafa baax, seen diplôme yi dafa baax. Imagine toi accident bi am tey ba booy sénégalais bi ñàkk bakkanam. Exemple, bu doon ab Marocain moo ñàkk bakkanam, voilà, léegi nga xool action yi ni mu demee ak CAN bi mu jàllee diggante Sénégal ak Maroc, ba ñu téye ay ndawi sénégalais foofee ca Maroc. Léegi catastrophe bi tey bu amoon, ñu ni wala benn ndaw Maroc moo dee, automatiquement gouvernement bu Maroc wala marocain yi mën nañoo xalaat ni ñii de kon li ñu téye seen ndaw yi fii moo tax ñu def jëf ji, parce que mooy loolu, exemple la rek. Kon nañu bàyyi xel yooyu. Fitna maanaam mën nga koo yee, mais doo xam fu muy yem, ndax ay sama maam koccu neen du yem ci bopp borom. Anamu tey élèves yëpp ku ci ne dem nga sa kër. Moment bi ñu toll, ñoom ñëpp tëj nañ, dem nañ seen kër yi. Loolu c'est inacceptable, ñun duñ ko accepter. Gouvernement bet nañ góorgóorlu ci élèves yi. Gouvernement bu Sénégal nañu góorgóorlu ci élèves yi, waslu àq ci ñoom, jàppale leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que man bu ñu demee ba 2026, ñu ne gouvernement bu Sénégal, maanaam Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, ñoo nekk ci bopp réew mi, université continuer di am ay problème, ñuy manifester wu ba nii nii nii, man vraiment damaa rus, dama cee am gàcca, dama cee am gàcca. Rafetluwuma ko, rafetluwuma ko. Man yaakaaroon naa ni gouvernement bi bu ñu demee ba ñëw ba jël réew mi, non, université moom dootul yëngu. Man lii laa yaakaaroon. Mais nag wax dëgg Yàlla, lii am am na ba pare, maanaam corriger leen, parce que li am kenn mënu koo defaraat. Yàqu li yàqu yàqu na ba pare. Mais nag bu ñu mënee corriger, nan corriger, xool luy tax réew mi mën a stable.
Ñu ne ca, parce que ñiy yàq moom, yàq rek moo leen tax a jóg, parce que nee naa la bërëb bu dajalookaay boo gis am na ay manipulateur. Fépp la am, ba ci bërëb bul usine yeeg société yeeg, fépp la am. Waxuma la fa ay xale rek di daje, manipuler leen day yomb. Kon am na ci loo xam ne élèves yéen a jël seen ay responsabilité. Bu ngeen gisee sax benn élève boo xam ni ni mu mel wala li ne ci moom ak li ne ci yéen bokkul, dénoncer leen ko, parce que nag day tax seen njàng stable benn, day tax li ngeen bëgg ngeen am ko, di ngeen jàppale tamit gouvernement bi ci liggéey bu sell bi mu bëgg a liggéey ci réew mi. Wasalaam, man lii laa ciy wax.